Bu ñu ko àndee danañu toog semaine kenn du liggéey, ndax màggal ambulance bi buñ noppee tama yi jóg ñuy fecc wër ambulance bi, bu ko defee nit ñi gis ñu ne xoolal ñi rek. Ginnaaw lu ñu wax te fecc ñu tëgg ñu duñu kii. Moo tax Cheikh Ibra di waxee parabole boobu naan malaaka yi di tëgg, waaye ku ne xam na ne malaaka yi du yoroon dëgg. Nit day am dégg. Tey ji boo ko waxoon am na ñu jàng ñoo xam ne waaye déggal kii li muy wax malaayka fa muy sabaroo. Dof moom yàlla nañu ci yàlla musal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xayra ma utiyal abd al fahm, nee na li gën ci li ñuy jox ab jaam mooy ak dégg. Nit ku amul dégg moom amul solo. Waaw, bëgg gëm ak jëf nee na moom laa dégg ñuy tëgg. Ba ma waxee loolu ñu sax ci tëgg mi, nee na ma noppi ñu daal di soppi tëgg bi ne fu waay yem yaa fa yemale sa bopp, fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Déggal boobu wax, fu waay yem yaa fa yemale sa bopp, fu waay yem yaa fa yemale sa bopp. Cheikh Ibra xanaa xamoo ne doxinam moom la nasaraan yi dox ba raw àdduna. Nasaraan yi yemuñu fenn, foo leen fekk ñu def dara weesu nañ, ñu ngay xalaat lu ko weesu. Ñun ñu leen di déglu fu ñu weesu ñun ñu yem foofu, kañ la ñuy ànd? Ah, léeg-léeg nga dégg ko naan fii saa yi boo di gisee iPhone bi génn temps yi, yow moom ci lool rek nga dëkk. Ah, ñun war nañoo seetluwaat suñu bopp bu baax te xam ne yooyu ñu Cheikh Ibra Fall di wax loolu moo ñuy développé, waaye du wax yi ñuy wax. Fooy yem yaa fa yemale sa bopp, fooy yem yaa fa yemale sa bopp. Bu ko defee nag Cheikh Ibra Fall fokk ñu andi mode de vie nan la doon dundee. Lu mat a xam la nag, waaye nag dañ koy teg ci lu wér, bañ ko teg ci ay xisa yoo xam ne buñ fi jógee ñu ne waajakat daa daje woon ak gars yi dajale ay xisa saa bàyyi diw diw nee na déedéet. Ndax dunduk Cheikh Ibra Fall lu mat a xam la. Ab murit dafa war di dund dunduk Cheikh Ibra, di xam lan la Cheikh Ibra dundoon. Sëñ Ndaam Abdourahman loolu dane walastu ahjabu bi Cheikh Ibra Fall. Booba day am wax ak sëñ Bachir, mu ngi ci mel nu baaxal xadim, déglu leen li may wax bu baax, ndax fi mu nekk ni saa ba waxee ñu ne Baye Fall ñoom dañuy nett lay xisa rek daanu ba mu neex leen, ndax fañ koy waxee doo ko fekk. Waaye nag lu fi nit wax xam nañ ko. Sëñ da doon waxtaan ak Cheikh Mouhamadul Bachir ne ko dafa am ay kiraama yu sëñ Touba bari le ko ba nga xam ne yéen a yéem Cheikh Ibra Fall, waaye man yéemu ma ko, ndax sëñ Touba rek laa yéem. Dafa bokk ci karaama adida yi sëñ Touba bari le ba kenn mënu ko wàññi. Ndax sëñ Touba aaya bi yàlla di wax ci alxuraan, wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuuha, sëñ Touba tax muy wax. Maa la ko wax, bu ngeen dee seet xéewal yi leen yàlla defal du ngeen ko mën a wàññi. Na fi kenn jóg wax li ñu sëñ Touba defal lépp, kenn mën na ko, laa tuxsuuha. Kon sëñ Touba lu yàlla mas a wax mu jaaxal ñu, moom moo nu wax mooy nan, moo nu ko wan, kooku rek a mat a topp. Yaa ngi dégg mu ne Cheikh Ibra Fall déglul nag allazi mooy ki nga xam ne yaqumu bi xidmati Cheikh, waaye lam ca teg moo gën a neex, wa xidmatil muslimina. Waaw, foofu mat naa taxaw de. Sëñ Basiru du n'importe qui de. Nee na sëñ Daam Abdourahman Lo nee na muy wax joo xam ne dafa jox jolaate, dafa ñaari xaw ma nu ngeen koy waxee ci mathématique, puissance bi xaw ma ñaata la, ndax sëñ Basiru bu ne sëñ Daam nee na loolu doy na war. Mu ne Cheikh Ibra xam ngeen mooy kan? Allazi yaqumu bi xidmati Cheikh, dafa taxaw dundam yépp mu liggéeyal ko sëñ Tuubaa. Yaqumu la wax, waxul dafa jóg dafa liggéeyal sëñ Tuubaa, dana dafa taxaw tem ci léppam day liggéeyal sëñ Tuubaa. Xam nga Cheikh Ibra mas naa feebar ci seeweeru sayir bi, ñu yónnee ci sëñ Tuubaa, mu ne yónnee leen ma ci sëñ Tuubaa ne ko mu wutal ma ñaan. Bañ demee sëñ Tuubaa ne leen Ibra Fall de la dale ca boppam ba ci weewu tànkam ba lu ciy metti rek liggéeyal maa tax. Ñun nag léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne kii day saxat nga koy laaj mu naan la temps yi entraînement ya ma jàpp dama def ne damaa tooy. Waaw, ndax Serigne Saliou Mbacke waxoon na ko, nee na da ngay gis koo xam ne li muy def Waxoon benn baatu laa ilaha illallah te muy dëgg ci moom, moo ko gën ci Yàlla fuuf, te ne du ko wax mukk, te mu ngi daj coono boo xam ne ndax saal yi boo ci demee li gaa yi daj te koo ci wax ko mu laal dana lijjanti ba du dem. Li ma benn waaye doon wax naa ma, dégg naa ngay wax naan nit bañ koy bindee ceene taxul, waaye saa yi da nga jàpp temps yi de, te kat muscle ak jëmm ak xel ak lépp ba ko Yàlla di jox nit, liggéeyal Yàlla képp a tax. Alal sax, Cheikh Ibra nee na liggéeyal Yàlla rek a tax Yàlla jox ko nit. Cheikh Ibra wax na ci Jazbul Murid ne Yàlla nee na almaalu maali wal jannatu jannati istaraw maali bi jannati. Cheikh Ibra nee na loolu képp lay alal di jariñ. Yàlla nee na alal ji maa ko moom, àjjana ji maa ko moom. Xaaral ma wax leen li tax ma jox leen alal ji, jënd leen ko àjjana. Alal jënd àjjana képp lay jariñ, jariñu lii ñu koy doy, wane ni nii laa tolloo ak di ko denc sa xel di ci dem. Xam nga Jazbul Murid man naa cee def waxtaan bu yaatu te dinaa ci ñëw ci Cheikh Ibra li mu waxoon ci mujjug jamono, nit ñi fi ñuy jébbalu te duñ ko wax, te boo waxee ñu ne Sëñ Tuubaa lañ jébbalu. Nee na am na ñoo xam ne ci koppar képp lañ jébbalu. Nee na luñ la mën a wax gëmuñu sëriñ bi képp, koppar lañ gëm. Nee na am na ñoo xam ne ci jigéen lañ jébbalu, lañ la mën a wax ndigal yeeg tere yi amuñ ci soxla. Bu ko defee nag noonu mu waxoon. Fan laa toll sax, maa ngi jàll ci kii bi quoi. Waaw, bëgg gëm ak jëf ji ci lay dellu si. Ah, kon nag allazi yaqumu bi xidmati Cheikh ci sëñ Ndaam Abdourahman loolu laa nekkoon. Nee na Cheikh Ibra dafa taxaw ci liggéeyal Serigne Touba. Loolu nag dañ ko war a seqantal, laaj nu mu doon liggéeyal Serigne. Mu teg ci ne wa xidmatil muslimin, loolu la gaa yi xamul. Nee na kuy muslim, ku di jullit rek, Cheikh Ibra liggéeyal na la, boo ko xamee ak boo ko xamul. Loolu lan la defal jullit yi, loolu tam danañ ci wax. Sëñ Ndaam Abdourahman la wax sëñ Basiiru, boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim ma nga ca, mu ne wa yajtamiu alayhi abna al umara wa banatuhum adduafa. Cheikh Ibra dafa ñëwoon ci diggante bu doy waar ci lislaam. Daa fekk am ñoo xam ne bu Cheikh Ibra ñëwul woon ci lislaam duñ am benn cër ci lislaam. Ay nit lañ yoo xam ne amuñu benn posé buñ duggee ci lislaam, ndax mënuñu ko, seeni melo mënu ko. Moo tax lim def bari na lu defar ci réew ma te nit ñi defe ne keneen a ko defar. Sëñ Moussa Ka nee na ko mbula ki sàq ki sugeer, diggante njukkee ki jamatil dañ daan falu yi naani butéel. Yaa tax ñu jébbul ca teel faal njaga, yaa rëy pexe. Yaa génn mbaaxaan ci xafoor, yaa tax ba xol ba dootu fuur, yaa tax mu sànni yetu nguur, yor yetu ngëm di laaj pexe. Liggéey bu jafe ko jële nit ci buur def ko dongo muy raam te mu dàqal ko. Ñu ne ko dolli, mu ne yaa tax Abdoulaye xaar taxaw ci buntu di fa xaar, woyof lu bay lekk daxaar ngir sax Bàmba muy joxe. Ah, Cheikh Ibra bari mérite. Kooku lim def kenn defu ko, ndax wa yajtamiu alayhi abna al umara wa banatuhum adduafa, buur yu jëkk yi ak seen doom yu jigéen yi nga xam ne sëñ Basiiru nee na dañoo tàmmoon seen bakkan, tàmm lu leen neex, te ñoo ëppoon ci Sénégal la, tàmm wii ci seen njort, di jaay jaam, di rey sëriñ si, faale ñu kenn, di màndi suba ngoon, ñii leen ñoo leen di xamal guddi, xalamal guddi bëccëg. Tubaab bi ñëw faagaagal leen ñoom ñëpp, mënatuñoo dugg ci lislaam ndax fiñ toll. Cheikh Ibra ñëw ci lislaam jël leen. Moo tax Cheikh Samba Diarra ne ko xanaa xamoo lislaam koo gis mu ci andi ay di jàpp ne am na koo xamante ni kii lislaam mënalu ko dara rek, kooku xamul lislaam. Ndax léeg-léeg nga dégg kuy addis di jaay sharia di teengal ba naan kuy def nangam moom lislaam amatul soxla ci yow, te safaan ba nga jëm safara moom moomu boo demee moo cay def. Innama yadxulu jannata man yarjuha, ki yaakaar ne àjjana la jëm moo fa jëm. Waaye nag nañu xam ne ki yaakaar ne kenn du fa dem ndax dana fa dem moom. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Waaye nag Sëñ Daam nee na li ko jaaxal ci Cheikh Ibra xajoo gi. Léegi nee na nag sëñ Daam nee na boo ñëwee kër Cheikh Ibra li lay gën a jaaxal mooy ceddo pur boo xam ne xamul dara ci lislaam, bakkanam képp la xam ak lu bon. Nee na ak nit Yàlla pur koo xam ne kii loolu la nit ñi xamul, ndax Cheikh Ibra am na ñu ko jëkk a topp ñoo xam ne ñi gën a sell ci jaam ñi la ñu bokk. Xam nga ñu bari xamuñu lool. Ah, sëñ Ibrahima Mbaye ñoom ci njum genn nga xam ne dañoo mokkaloon Alxuraan ba sëñ Tuubaa dana jël ay nit di leen ko yónnee, ñoo moo jàngal sëñ Cheikh Fall Baye góor Alxuraan ak sëñ Modou ñooñu nga xam ne Gànjool lañ dëkkoon, sëñ Ababacar Lo mu mag ma, ñooñu nga xam ne ay nit lañu yoo xam ne dañoo amoon kattan ci lislaam, mokkal Alxuraan sell sell koo xamante ne jii ba ñu gisee Cheikh Ibrahima lañu wàcc lépp topp. Waaw, sëñ Bassirou nee na nag, sëñ Ndaam nee na li ko jaaxal nag nii na mooy wa huwa ma zalika laylan wa nahaara. Nee na Cheikh Ibrahima nu mu mën a boole loolu moo ko jaaxal. Moo tax na nit ñi tey ci njabootam te noppi. Koo xamante ni ki fa nga dëkk ak fa nga dëkk wenn melo la ñu am, benn manuel rek la ñu am bu ñu mën a doxale, ñoom loolu la ñu xam. Cheikh Ibra mu ni Cheikh Ibra këram dafa jaxasoo woon ba nga xam ne danga naan ñii nan la leen mën a dimbalee, ndax nee na bokkuñu fuñ jëm. Waaye nag nee na nag li ko jaaxal nag sëñ daa may wax de, wa yarxaa kulluhum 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 himmamuhum ila talabi rida mawla wa daarul axira. Nee na boo ñëwee këram da ngay fekk maanaam ñu saay-saay ñi lool ak ñu baax ñi lool, mu jaxase leen, du leen tàggale. Waaye nee na da ngay dem ay at ñëw fekk ñoom ñëpp ñu bokk génn bëgg. Sëñ daam ne moom a jaaxal, ila talabi rida mawla wa daarul axira. Ñoom ñëpp dañuy daal di boo demee ay at da nga leen di fekk duñu bëgg lu dul ngërëmal Yàlla ak ëllëg. Moo tax li gën a yées ci àdduna mooy gis ab Baay Faal, Cheikh Ibra di tàmbaleeg moom, di ko tàmbalee defar, nga tàmbale naa xoole kii ni mu mel ak nangam. Gis nga kooku bu doxee ay at moo lay gën a sell, moo lay gën a bëgg Yàlla, moo lay gën a wéetal Yàlla, moo lay gën a dëddu àdduna. Kooku mu ngi lay bëgg a gën. Te bu ngeen dajee loo mën a doon mu jël daraja ji jox la toog. Léegi sëñ Basiru nee na ci Minanul Baaxil Xadim, Bawal ak Siin ak Kajoor, nee na fu sax yi fi nekkoon yëpp say-say su mag yi, nee na bu dul woon Cheikh Ibra du ñu am place ci diine. Ne moo leen nax ba dugal leen ci diine. Gisoo diplomatie Cheikh Ibra ak doxalinam dafa àggoon ci. Dama am bés ma nekk Njaareem, ñu dama wan ay ligne téléphone yoo xam ne dafa duggoon ci kër Cheikh Ibra noonu. Man leen fii ligne yi lan la woon? Ñu ne ma ligne téléphone la woon, Cheikh Ibra ko xëccoon. Man leen ah, dafa amoon téléphone boobu maa ngi gëstu. Ñu ne ma téléphone bi moom doyoo ko woon loolu, maanaam mbaaxaan comme dafa tàmmoon nguur te tuub na jébbalu, moo taxoon mu xëccal ko téléphone di fay téléphone, ne ko nag fu la neex wooteel, ba noppi utal ko bureau, mu jàpp ne ba tey kilifa la. Xam nga loolu da nga koy gis sax ci généraux yi nii, ku xos doon général ci armée kenn dootu la bàyyi ngay dox loxoy ne dañ lay wutal waa joo xam ne léeg-léeg nga gestu gëdd mu daal di sukk, mu ne ko nag da jàpp da nga koy wan ne ko général nga ba tey, ndax koo xam ne boo nee tël ñëpp ne garde-à-vous, ñëpp taxaw, nga jékki-jékki ko romb mu ne la sëñ bi abal ma fii dootul mu xam. Cheikh Ibra pour wan la ni mu xamee woon àdduna, moo tax intelligence suprême bi mu yoroon loolu dafa mat di waxtaan. Mu xëccal ko nag mbaaxaan di yónnee ay di téléphoné, di yónnee ay téléx, di yónnee ay télégramme, di yónnee tubaabam ya mu xamoon ak yëpp. Looloo tax daanaka mu am tawféex ba des ci diini bi, nga xam na ne ceddo boo ko defoon noonu day gedd, te jaral na ko sax xam ne safara la jëm, waaye boo wàññee ci yam dara rek mu gedd. Te nit charia yi mënuñu woon loolu, da ngay ñëw ñu ne la nangam ngay def fa la nga ba lii fi xew. Cheikh Ibra nag sëñ Basiiru nee na ñun ñëpp moo leen naxtaan tey jii ba ñu bokk ci diine. Xam nga dégg nga tur yi mu tudd: mbul, sàq, sugeer, njukki, jamatin.
Dañ daan falu naani butéel, yaa tax ñu jébbalu ca teel fal njaga yaare yu pexe. Nee na sëñ Basiiru nee na intelligence su Cheikh Ibra bokk na ci bi sëriñ bi demee ci géej gi. Nee na foofu tamit dafa mat di souligner. Man maa ngi ñëw ci bëgg gëm ak jëf de ak seeguma ci, damay def benn genre survol ba ñu fàttalikuwaat kuy Cheikh Ibra ci yoonu murid rek. Ne lii sax lu ci bari xam ngeen, waaye fàttalee la pour ñu xam jëmmam, pour kuy roy ak murid xam ne lii mooy ak murid. Ndax Cheikh Ibra kat noonu la njalbeenu murid. Ah, nee na ngëm rek la de ak njullit la, waaye nee na digg ba nguur lay doon, waaye nee la ca mujj kéefër képp lay doon. Maa ngi koy wax nag ne leen ba muy wax kéefër waxul kéefër gii mutlax, ndax nit ñi dañoo gaaw ci interpréter de. Boo ne Cheikh Ibra nee na mujj murid kéefër lay doon, mu ne ah kon nag murid yéefër la ñuy mujj doon. Xam nga dafa am ñu gàtt xel ñu ne ci biir nit ñi ñoo xam ne ñoom li ñuy xaar rek mooy lu nit wax bañ wax ko waxee nu. Xam nga fa ulaayka humul kaafiruun yi ci alxuraan yi firiwul kéefër gi. Wa man lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaayka humul kaafiruun. Ku dul attewoo ci li Yàlla wax yéeféer nga. Gaa yi ne kon nag takfiir boobu, kon nag léegi ku atteetul ci loi l'islam rek yéeféer nga. Te bés bi sax ma dégg ko ci rajo te wa man lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaayka humul kaafiruun. Kaafiruun boobu firiwul kaafir gii ñuy wax, te taxul nga yéeféer, ndax nit fekk toogul ba ne bokkatuma ci lislaam, Yàlla amatul yont bi, Yàlla yónniwu ko, kooku kenn mënu ko génn ci lislaam. Ma xamal leen léegi nag la muy sàggane ci li Yàlla wax ak yu demee noonu, loolu du sa digganteeg moom, waaye kooku mënoo ko def kéefër. Ibnu Abbas moo ko wax. Xam nga boo gisee ma koy wax ni, xam nga nit ñi dañoo defe ne ñun ñuy wax ci Cheikh Ibra dañoo jàngul ay hadis ak xamuñu ay Ibnu Abbas ak ay Abu Hurayra ak yooyu. Te kat Sénégal defe nañ ne bay wax lool rek yaa fi raw. Te Sëñ Tuubaa nee na fal ilmu laa bi kasrati riwaaya, nee na xam-xam du bari ay nettali de, ay xisa, ay riwaaya, jëli nañ ci diw mu jëli ci diw. Sëñ Tuubaa nee na loolu nettali la, du xam-xam. Ñu ne ko loo xam-xam? Mu ne nuurul maa diraaya. Loolu nag ku ko bëgg ak taalibe ngay am topp Cheikh Ibra, nuurul maa diraaya. Kon nag képp koo xam ne atte woo lislaam rek ñu bëgg ne yéeféer la, déedéet, demewut noonu. Walaay ko mu kaafiruuna googu, maa ngi wax borom téere yi ne leen kaafiruuna googu Ibnu Abbas nee na firiwul yéeféer. Dangaa weddi rek luñ fi teg ne la atte woo ko, loolu moom sa digg ak sa borom la, waaye doo yéeféer. Moo ni ñuy wax nii léeg-léeg nga dégg ku wéet naan la Baay Faal yi day yéeféer lañu, ndax julli bu dul julli moom yéeféer la. Waaw, naafeq nag, waaw wuy leen ma, naafeq fu mu jëm? Naafeq du julli, naafeq du woor, naafeq du dem màkk, ah, naafeq du joxe asaka. Déet, wuyu leen ma. Wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum, koo ci gis jëmmam da lay impressionné, bu ne Allah rek nga tiit. Waaye taqulu tasma' li xawlihim, déglu leen bu ñuy wax, ka annahum xushubun musannada, daa mel ni bu ñuy wax day mel ni poutre yi, te dara du ci dëgg. Naafeq lu fu Yàlla wax ne fa la jëm? Innal munaafiqiina fii daraki lasfali mina naar, maanaam te ndëkk bépp mbett ne maanaam safara fa ci gën a suufe fa la dëkk moom yéeféer yi. Léegi sax Yàlla dana inna Allaha jaami'ul munaafiqiina wa kaafiriina fi jahannama jamii'an. Loolu sax la far wax far. Naafeq gën a garaaw lépp, te naafeq yaa ngi fi naan Baay Faal yi sawara lañ jëm. Ah gars yi lu ma ta wax ngoog de, ah nañu seetluwaat mbir mi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag bëgg mooy lan? Ci Cheikh Ibra lañ koy jàng. Ñetti ñooñu wax: bëgg, gëm ak jëf. Dañu likke, dañoo ànd, saa boo ci bàyyee benn bi rek doo dem. Nit ñi nag dañ defe ne gëm moo jëkk, te gëm jëkkul. Moo tax Cheikh Ibra dafa jàngalaat nit ñi, ndax booy jàng ci téere imaan lañ lay njëkk a jàngal. Juum nañu. Xam nga luñ la war a jàngal? Bëgg. Ndax boo bëggee gëm dëgg dara dëgg dëgg dëgg, da nga koy bëgg njëkk. Benn waaye nee na ma waaw, dégg naa ñu ne Sa doom da nga koy dóor, bu fekkente ne da ko jullu jullu dóor ko. Ma ne ko loolu dañ la ko wax noonu rek, waaye bul def yëfi dof. Gone yi léegi ko ci dóor ci dara mu sàppi ko soof, da nga ko koy xemmem loo, wan ko ne ko lii moo gën ci yow, fexe ba mu xam ko, nga xam ne moo la koy gën a bëgg yow. Foofu loolu mooy éducation bu baax. Waaye koo forcé ci dara, bu màggee bu ko neexatul mun la defuma ko. Ah, kon nag law kaana xubbaka saadixan, Sëñ Tuubaa ko bind, la ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Kon balaa ngay topp dara na fekk bëgg gi mat, soo bëggee jariñu ca loola. Cheikh Ibra nag dafa joxe xolam. Li ëpp ci nit ñi nag, dégg naa benn taalifkat bu neex di wax naan xol boo ci dem léegi ci murit gi da ngay fekk genn wàll gi football moom ko, genn wàll gi làmb moom ko, genn wàll gi Bercy moom ko. Maanaa day jàpp xol bi séddale ko ba mu des 1%, mu ne sëñ bi amul morom. Dañu waxtaan ci bëgg de, kenn ni ñuy bëgg léegi sëñ bi kenn du ko bëgg sëñ bi. Jël lépp jox ko sa xol, jël wax ji jox sëñ bi. Man maa la ko wax de, ku la ne bëgg la, loolu du bëgg. Cheikh Ibra Fall dafa bëggoon sëriñ bi ba maa ngi leen di laaj kan ngeen mos a dégg mu wax ne Cheikh Ibra Fall mës naa ne ci dara lu dul Sëriñ Tuubaa. Ku ko mës a dégg ci njëlbeenu dundam sax mës na nekk ci lenn loo xamante ne dañ ko ca doon xàmmee, waxuma la bi mu nekkee ci sëñ bi. Gëm boo koy def bëgg ngay jëkki, bëgg gi dafa war a mat. Bëgg nan lay mate? Ndax xam nga boo bëggee te gëmoo, wala nga gëm te jëfoo, wala ngay jëf te gëmoo bëggoo, dara du sotti. Kon Cheikh Ibra Fall moo xam ni mu tegaloo na ko nit ñi respecté noonu, xam ne bëgg da ngay joxe sa xol ba mu jeex, nga joxe sa xel ba mu jeex, nga joxe sa alal ba mu jeex, nga joxe sa njaboot ba mu jeex, jël sa temps joxe. Loolu la Cheikh définition bëgg, loolu la Cheikh Ibra. Waaye du bëgg gi ñuy wax nga xam ne ci làmmiñ rek la yem. Sol mu mel ni sama bopp muy romb nii mën a murit saadax nga ne ko ah yaakaaroon naa ko na nga def. Waaw, loolu de moom gaa yi nga koy wax de jàmm ah saa waay ji. Wala bëgg koo xam ne ci slogan rek la yem, ndongol ndongo yeeg sarbetu ndongo yeeg maa gën ña gën bon ka gën a bon, man maa yées ñëpp, man nangam ak nangam. Yooyu mag ñi amuñu woon temps yooyu. Yooyu yëpp ay slogan la, ay wax la, du dara nag ma xamal la. Te gars yi ci kaw wax rek lañ bëgg a tegee fii léegi. Dëggal gi war ci ñoom ci wàllu bëgg dafa nekkatul ci nit ñi. Te Cheikh Ibra Fall buñ koy waxtaane loolu lañu war a andi. Ab murit kenn waru ko digg di dara lu dul Sëñ Tuuba. Benn waaye nee na ma, sëñ Njaga, li ma lay xamal ci Sénégal tey jii, ba la neexoon nga organiser ay jàng. Sëñ Manel sax laa ko doon waxtaanee. Ba la neexoon organiser ay jàng, sëñ Manel nii la laa ko doon waxtaanee defe naa. Nee na jàng yi bu tasee, bul delloo chaise yi, bul delloo rajo yi, bul dindi baas bi. Suba sa nee leen damay sabaru fii. Nee na li lay jaaxal mooy ña tasa tajoon jàng ya di daanu, ñoom ñoo fay dóor pooj yoo xam ne di nga xam ne ñii ñoom mën nañ ñu ne. Ah, baax na. Ah, wala demewul noonu. Gaa yi ngi ree de. Ah, ba mu gën a xomb di nga fa gis borom jël boo xam ne daaw da nga ne nuur daara yi ni, waaye bu tamit jógee ba mu ne xam nga li mënta ñàkk xaw ma yëngu. Da nga naan waaw kenn moo doon daanu bu ñuy wax nuur daara yi jëm. Sénégal jàkk yi day fees, baar yi fees, stade yi fees, foofu yi fees, lépp fees. Xam nga loolu du bëgg, loolu du bëgg islam.
Te Sëñ Tuubaa nee nañu saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam. Te Sëñ Tuubaa boo seetloo tur yi mu woowee saxaaba yi ci alquran, ñun balaa ñu koy matal, wala li wa sahbi ahlil awli, wala li wa sahbi zawi ridwaani wa tamkin, wala li wa sahbi nangam nangam al mustarsidiina, wala li wa sahbi al mustanjidiina. Nu ne tudde na ko saaba yi ay millions yi tur. Est-ce que xamoon ngeen ne ay millions yi tur la tudde saaba yi ci biir yoon? Te tur bu ci nekk jikko bu ñu amoon la, te nee ñooy sunu baay, te amaguñ ci benn. Waaye nag andil nañ ñu misaal moo xamante ne nii dafa tënk saxaaba yépp, ndax seet li tax nga xam ne Cheikh Ibra jaratul ñu di ko génn mooy sëñ Moussa Ka. Dégg nga ni mu waxee ci Ababacar Sadiq ak Omar ak Ousmane ak Aliou, ni leen Cheikh Ibra incarné ñoom ñëpp. Dëggu gi woon ci Ababacar Sadiq jarul di jokk jolaat di ko seet feneen fu dul ci Cheikh Ibra. Waxuñu nag tëkkalewuñu ko, ndax la saa boo waxee Sénégal dafa naqaree wax, dañ ne dëggu gi woon ci moom bu la Ababacar soree seet ko ci Cheikh Ibra. Ñeme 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 ngor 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 gi ak ñeme dëgg ak yar nit ñi ci lislaam, bu la jaaxale ci Omar seet ko ci Cheikh. Ñeme joxe sa alal ci lislaam, bu la jaaxale ci Seydina Ousmane seet ko ci Cheikh Ibra. Njàmbaar ak xam-xam boo xam ne li nga xam bu bis piñ ci kenn du ko xam ci Seydina Aliou Babul Ulum, boo ko seetee ci Cheikh Ibra gis ko. Sëñ Moussa sax wax na ko ci taale bi ni mu mujjee naan ko ba Ababacar yi solo yonent bi solo Ababacar ngir bésu ngëm keroog moom la sëñ Bamba di solo Cheikh Ibra bésu texe. Loolu sëñ Moussa kaa ko wax. Bu ko defee nag kon bëgg nañ dellu siwaat ci bëgg gi. Bëgg gi fi ne daf ñoo manqué lool. Bëggu làmmiñ moo fi bari. Te Cheikh Ibra, Serigne Touba dana wax naan moom gëmam sël moo ko da koo naan. Ah, dañu waxtaan foofu, gëm gu ñu sël moom mooy la waa li ci kaw rek la ne. Kon nag képp koo xamante ni kii bëgg nga muy kii na doon dëgg ci yow, doon nekk ci biir bëgg gi. Te bëgg balaay wér dafa am lu koy wane, mooy sa jot ak sa alal ak sa njaboot. Ci la ñu xam ne ndax bëgg nga dara. Waaye sa alal du dem, sa njaboot nga jox ko nasaraan, bàyyi ko àdduna, sa temps nga jël ko wuti di ci wut alal ba mu jeex, nga faatu ñëw bu Tuubaa nga ne sëñ bi laa fi nekkal. Loolu du Cheikh Ibra de. Cheikh Ibra daraan wax naan mooy gor, moom li mu wax musu ci jóg ba ni mu faatoo ba léegi nii mi ngi. Xam nga dégg ngeen mu ne danaa wax sëñ Tuubaa ne ko danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Dégg naa ba mu ko jikkee wax sëñ Tuubaa dañ ne gis nga kii moom jarul ngeen di sori ci waxam wérul, bàmmeel buy liggéey bàyyi leen bañ suul ko. Am na ñoo xam ne fu mu mas a waxee wax dañ koy daal di weddi ci nekk sëriñ bi nag laa lay wax, te loolu xam naa mën naa ko wax, dañuy daal di weddi ne waxati na waxi dof de, danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Fi mu nekk nii boole nañu xam ne benn bàmmeel rek ci yoonu murid mooy joxe addiya ci yoon di ko jox xalif général, muy bàmmeelu Cheikh Ibra Fall Babul Murid. Bàmmeelam rek kay joxe addiya ba fii ñuy waxe nit ñi xamuñu ko. La ñuy sànni ci barabu Cheikh Ibra néew na barab buñ koy sànni, te benn dërëm duñ ko ci lekk, ndax wax jam waxoon dañ koy miraasa, te moom luñ ko miraas Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa ko moom. Te dinaa leen nettali anecdote bu doy waar, na ngeen xam ne Cheikh Ibra ba léegi ñi ko fi nekkal muy sëñ Cheikh jëmb mii ak ñooñu seen digganteeg moom ñu ngi koy gis, mu leen di gis, mu ngi leen di digal di leen tere. Wallaahi wallaahi azim, Cheikh Ibra ñi koy liggéeyal dëgg mi ngi wax ak ñoom ba tey, ndax nettali naa leen ne leen am na ko yo ko ku mës a jël ci xaalis boobu dara ci gàttal. Sëñ Modou Aminta ne ko tolluwul nii de ci gàttal daal, mu ne ko noonu la toll. Sëñ Modou Aminta wàññi, ndekete moom lam ci jël da koo fàttee soustraire ci xelam, mu wax global bi. Sëñ Modou Aminta ne ko du loolu de, wàññi jox doomam mu wàññi, mu ne ko du loolu, ne ko demal nga àndi li ci des, xaalis bi du lu ñuy lekk, saa bu matee nangam borom lay gis, mu ne ma mat na nangam, def leen la ma waxoon ak sëñ Touba, dem leen joxal ku fi nekkal.
Gaa yi nekkatuñ foofu de, gaa yi li leen sëñ Tuubaa jox yëpp seen bopp la jëmaat. Benn bàmmeel moo fi liggéeyal sëriñ bi te daf ko ko waxoon. War ma ya mu amoon ci sëñ Tuubaa yi tamit loolu dañ ko war a delloo si. Xoolal bi ñuy joxe soldaar yi, xoolal raay bi biñ koy defar. Cheikh Moustapha bi mu waxee Cheikh Ibra ne ko damaa bëgg ay jëmm yu liggéey ci raay bi, est-ce que xam nga ne lu ëpp 700 personnes la ko Cheikh Ibra jox, 700 nit. Te fi ne jumaa jaa ngi nii taxaw fu ñu seen Baay Faal na koy toppal nee waaye. Te sëñ Cheikh jëmm mi ngeen di gis, xamoon ngeen ni ñi daan yenu carrière, xeeru carrière yi ca ndox di doxe ndokk ba Touba, xamoon ngeen ni ci la bokk. Moo tax boo gisee mu toog ne sëmm nii, man leen li moom xamu leen ko de, dafa am ngërëmal sëñ Touba bu wér. Fi nekk nii waxuma ne da daan nekk naan nit ñi yenu leen, da daan tiiñu moom mii, te lii ma wax ci micro laa koy waxee dana ko dégg. Da daan tiiñu yenu xeer doxe ndokk ba jumaa ji sëñ Cheikh jëm. Bu xeer yi ñëwee ca xeer ya ca carrière ba la daan yendu yor weñam di toj ba jant bi so ba gisatul. Waaw, bàyyi mos na ko wax sëñ man Moustapha Fall mos na ko ñu gis ci jumaa ji ne waa baax na, bu soobee Yàlla de kenn du ko jël. Lan la sëñ ma ne wax sax, nee na wërsëgam fi mu ne dafa jaaxal ñëpp, macha Allah, Yàlla na fi yàgg. Waaw, ndax fi mu ne sëñ Touba ku ko liggéeyal mu fay la. Sëñ Cheikh jëmm mi ngay gis nii, xam nga ñenn ci këram lu ñuy liggéey wàññi xaalis. Ña fa nekk rakkam sëñ Assane nee na ma ñun dañuy wàññi di wàññi di wàññi ba tox dem fanaani, bu suba teelee ñu ñëw fekk lu fa ëpp. Mu ne wàññi leen ko te bu fi dara fanaan na fanaani kër sëñ Touba. Waaye Baye Fall yi la ñu nekkoon ña nga ca ba tey de. Kenn ku nekk nag loo am sa bopp nga ko yemale fi mu ne, te bu ñu waxee ngay fontoo Baye Fall nañ ko seetaat. Bu ko defee waaw, loolu de gis nga ko misaal mi sëñ di wax naan sëñ Moussa Saliou barki démb la yëkkati limousine, loolu misaal la. Buñ demee ba Mbàkke Mbàkke yor addiyam ne waa kër Cheikh Ibra rek ma ci doy, am na loolu te lo sens inverse, sens bi moo daan am. Waaye buñ demee ba ku dëggu ni sëñ Moustapha day misaal nit ñi rek ne leen ñii ñoo mat a jox, ndax loo leen jox mu jox ko Yàlla. Keneen koo fi jox doomam la koy jox, defal ko ci boppam, du la teg nit. Kon waa kër Cheikh Ibra gàcc ngaalaam la ñu nekkoon ba tey ña nga ca. Ku yeb Baay Faal nag da nga xamul Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee nag loolu nag nañ ci sax di ko roy. Bëgg gi nañ ko seetaat ci moom. Dafa bëggoon Sëriñ Tuubaa bëgg koo xamante ni kii dafa weesu bëggub nit. Xamoon ngeen ne bala bu jëmee ci sëriñ bi day yor satala gi. Gis nga photo bi sax da ngay gis ki yor satala gi taxaw ci ginnaaw. Léegi la ab murit di nuyu sëriñ yor janaab wala sell, waaye Cheikh Ibra Fall musuta jox loxo Sëriñ Tuubaa te jàpp. Nee na rus naa jox Sëriñ Tuubaa te àndul ak jàpp loxo, daawu ko def. Du toog ci jotaay nit di jàpp. Xoolal boobu fonkel ak boobu sell. Te it dafa waxoon ne ba may jur sama doom yi, doom yi Sëñ Bamba ya tax. Loolu ci ñun ñi kenn kenn àggul ci googu boobu kii tolluwaay. Jur say doom ngir doomi kenn amul. Bari na lu mu daan defloo ay doomam te di leen waajal ngir ëllëg bu leen doomi Sëñ Tuubaa soxlaa. Xanaa xamoo ne sëñ Ablaye Fall Ndar école ak sëñ Aliou Fall Mbawar ne leen ak sëñ Assane, sëñ Assane ne leen dem leen ngeen jàngi nasaraan, doomi sëñ Bamba dana ma sa soxla wax ak tubaab bi. Xoolal kooku rek, gis nga sëñ Masorong Sorong, mooy maami Masorong Sorong mii. Gis nga sëñ Masorong Sorong ci Cheikh Ibra Fall la jëkkoon a jóge. Taawam sax Cheikh Ibra la ko tuddee, loolu la ci ñu bari xamul. Te xoolal li mu def ci yoonu murid. Cheikh Ibra da koy xool ba mu yàgg mu ne ko mbokkum ñëpp nga, Borom daraja nga, borom xel nga, te xam nga ñu baax ñëpp. Demal ànd ak Cheikh Moustapha jébbalu ci moom, dana la soxla. Ay balaa nga gisati fii ko am taalibe milliardaire naan ko jàllal ci sëñ bi. Da ngeen ko mas a gis? Ku ko fi sëriñam mas a def? Am taalibe milliardaire na ko yow daal ci sëñ diw nga gën a baaxee. Sëñ Mor Mbaye Cissé da laa mas a gis mu def. Nit ku am solo ñëw di jébbalu ci moom, mu ne ko yow nii nga amee solo, demal jébbalu ci Baye Fall yi ndax ñoo la mën a liggéey. Ah, loolu daf daan am. Xanaa xamuloo ne gis nga léegi nii nit ñi ni ñu def ak li amoon ci yoonu murit bokkul, dañ ko war a waxaat. Baye Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw dem na ci doomi borom daaru sëñ Abdourahmane. Lii ma lay wax ni vérifier leen ne ko damaa gis sa taalibe bu ñuy wax Aliou Ndiaye Maam Jaara. Gis nga daaju Aliou Ndiaye Maam Jaara bii gaa yi di roy inam na Abdallahi faaxa kulla man boobu Aliou Ndiaye Maam Jaara mi ko jàng moo ma ko doon wax. Nee na Baye Cheikh Ndaw ko gis ne ko yow xemmem naa la, damaa bëgg ñuy ànd. Mu ne ko waaw, waaye man sëñ Abdourahmane mu maam Thierno sama sëriñ. Mu ne nañ dem ma ñaan la ko. Ma ne ko ah, mu ne ko waaw. Daa ñëw ba ci sëñ Abdourahmane ne ko kii dama bëgg nga may ma ko. Mu ne ko jëlal. Waaw, doomi borom daaru. Moo tax nit ñi xamuñu yoon wi, ñu ngi séparé ko wax rek di kàcc rek. Na ma Yàlla jéggal na ci wax. Kenn ku nekk ngi xëcc di duufal loo xam ne yow bañ koy sañ ak na mu doxe fekki woo sa yoon nekku ca, dañ la caa boole ci barke bi rek te nga ca yem. Waaye nga bëgg a ñor gu ba ne da ngay yàq li ci diggante bi. Ku la ne doomi borom daaru jël na ab taalibe may ko taalibe Cheikh Ibra, doo ko gëm. Te xam nañ ci lu raw loolu de. Baye Aliou Niang Maam Jaara ba ni mu faatoo kër Baye Cheikh Ndaw la yaakaar. Loolu am na ci yoon wi. Kon ñu baax ña ñoom dañoo baaxoon. Ñu mujj ñii nag ñoom ñoo andi parparloo ci yëf yi. Waaye sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma gis nga murit bu ci moytuwul parparloo booy faatu doo ko yëg. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax ñaar suñu ñaari ponkal buñ dajee nga ne ci digg bi ne di waane waane loolu naan yaay ne ci digg bi di wane ne faalew ma kenn. Mu ne ma ñoom ñaar buñ dajee xam nga luy xew, ñaari ankilum lañ xàññ rek ngay dégg, du leen wàññi dara. Waaye yow mi ci digg bi moom buñ lay génne da ngay tàpp ndaar ba mel ni tànket, dara du la jar. Yow moom fee lañ lay sànni ba noppi di nuyoo ñëw. Aw ab nen nu muy duggee ci diggante ñaari weñ. Moo tax nee na ma nañu bàyyi parparloo bi, loolu amul woon. Cheikh Ibra, maam Cheikh Sëñ Touba mas na ko woo, mu dajeeg nit ci àll àll, kooku ne ko maam Cheikh Anta yow la ma doon wooloo. Mu àgg suuf ne nañ ma fekk fii lett moo la ñu firi ma. Sëñ Bamba ku mu woo da nga ko war a wuy ji, bu woon Cheikh Anta sax mu wuy ji, waaye Cheikh Anta it ku mu woo da nga ko war a wuy ji. Ñu dem na maam Cheikh Anta dama wax ci moom kat, bu dul loolu du jóg ci àll bi. Mu ne fii lay toog. Maam Cheikh ne ko dawal wuy ji sëñ Touba, ndax bu ma woon ma wuy ji mu soog a. Taalibe walla mi ko gi xaw loolu Cheikh Ibra bokk ci woon. Kon nag bëgg nañ ci dellu si, bëgg nañu réformé waat ñun, xoolaat suñu bëgg. Bëgg soxal day fees dell ak dara. Cheikh Ibra daana ñëw, daana siyaare si sëñ Touba ngir xool ko rek, gis ko. Kenn mënu ko wees ci bëgg nag. Xam nga daa am koo xam ne nee na sëñ Touba daa woolu Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ne ko nan ànd. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan man may Cheikh Ibra Fallu diw. Ah, misaal la rek de, waaye bu mu tax nga def ne yaay moom de. Maam Mariama Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ab dong nekk na ci daara sëñ Ousmane, ñu tudde ko maam Cheikh Ibra Fall ci sama kanam. Ba mu rombee ñu ne ko maam Cheikh Ibra Fall, mu ne kan ngeen di woowee Cheikh Ibra? Ñu ne ko diw. Mu ne wool leen. Ne ko xanaa dangaa bëgg a gàtt fan? Yow dangaa xam kooku. Tey ngeen a def lu ngeen mën, di dugg lu ngeen mën, kooku kenn du ko tudde kenn. Xanaa xamoo loolu? Ah, dee leen barkeelu ci moom moo gën. Kooku du seen morom, te ku jóg na may làmp. Moo tax it làmp moo gis mu ngi yor jaal boo xam ne bii xamul kañ la ko dal. Te boo gisee mu ngi naan ñaan leen de yëf yi moom. Waaw, ah, da ngaa def ni ku jóg rek di làmp. Ah, nañu wattandiku kooku. Xam nga war ma dafa baax. Kooku nag dafa ànd ak Cheikh Ibra ci sëñ Touba. Man na xam naa turam, du ma ko wax. Ba mu ànd ak moom ci sëñ bi, ndekete sëñ bi dafa woo Cheikh Ibra ngir teral ko. Déggal loolu.
Mooy teraanga sëñ Moustapha Saliou ci sëñ Cheikh Jëm. Ndeke sëñ bi woowewul Cheikh Ibra dara, Cheikh Ibra nga boobu fële. Sëñ bi yónnee attaaya di ko tàngalal boppam di jox Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall foor na de. Billaahi ko defe ne moroom la. Billaahi maa ngi leen di wax, bu ko kenn fowe, ku ko foye di nga ko réccu de, di nga ko réccu fii, réccu ko fañ jëm. Boo dajeek moom di nga xam ne bokkut ak nit ñi. Sëñ Touba da ko daa woo di ko teral ngir bëgg xolam sedd moom Cheikh Ibra, ndax xam na ne kii amul kenn ku dul moom. Sëñ Touba di xiim ataaya, waajaa ngi boof ci ginnaaw Cheikh Ibra, waaja daan ne man daal sëñ Touba ataaya ji mu joxe ko ci naan xam naa loo ci fas dara, maa ngi ciy fas yàlla naa raw Cheikh Ibra mii bu ma ko naanee. Xam nga gars yi léegi léeg-léeg ñu ñor bu yéeg foo xam ne teguñu ko fenn fudul ci xel. Léeg nga dégg ku laan la man àgg naa foo xam ne neexut a wax, te kat duggagul fii, ndax gisugoo leen lu mu def, du ci jaamu yàlla, du ci baax, du dara. Ndax bu yàggul rek la doon rajaxe fii réew mi, kooku xamagul ndax jéggal nañ ko, mu bëgg a defe ne aras lay fanaan. Léegi nga dégg sax ñuy fawee ay aras ak yooyu, xam nga loolu nañ ko wattandiku. Am na yoo xam ne banalisation baaxul, jël dara di ko woyofal ba xamatoo lu muy jëriñ baaxul. Ah saa waay aras nga fanaan bii, xam nga aras kenn du ko fowe, ak murit saadix kenn du ko fowe, Cheikh Ibra Fall kenn du ko fowe. Yooyu boo ci dee wax da nga war a waajaat sa bopp. Mu daal ne bu ma naanee ci attaay ji yaar naa raw Cheikh Ibra Fall. Nee na dama ko wax rek mu gestu fi mu boof xool ma, man kii sa way dégg. Xala kooku mu ngi ànd ak Cheikh Ibra te xamul, te mën naa laa wax turam de, lii ma lay wax doy xisa. Bu ma ko naanee yàlla naa raw Cheikh Ibra Fall. Nee na Cheikh Ibra gestu xool ma bu baax daal di sëggaat. Nee na sëñ Tuubaa xel li attaaya ne ko nii, mu daal di jóg, mu jox ko kaas bi, mu ne groupe naan ko ba mu àgg, delloo sëñ bi kaas bi toogaat. Sëñ bi toog tuuti xel li beneen ne ko nii, joxaat ko mu naan. Waa ji ne ah man mii moom. Toogaat tuuti, sëñ bi xel li beneen jox ko ci benn baraad. Cheikh Ibra naan ñetti kaas yëpp, daal di delloo sëñ bi waax, daal di dellu ginnaaw. Sëñ bi daal di woote ne nañ jël bagage yëpp, ñu jël bagage ya dem. Sëñ bi jël lu bëri dem. Cheikh Ibra gestu na ko diw, ne ko Faal, mu ne ko xër baax na waaye xëri rër day ubbi bopp. Xërë rër gars yi nag ay xërë rër laa fi gis, gisuma ko xër xër ba jàll foo xam ne fii sa yoon new ci. Ah mu ne ko xër baax na waaye xërë rër day ubbi bopp. Kon ñun ci roy roy mag ñi lañ toll, waaye weesu mag ñi moom léeg-léeg nga dégg ko doj ko naan ñaa mag ñi de ñun daanaka gone yi léegi dañu boo leen gisee dañu xeeñ mag ñi. Ban xeeñ? Barki Cheikh Ibra Fall kenn ku ci àgg mag ñi ci we amul ci ñun, du kenn. Xanaa ko delsi di mel ne mag ca mag ña woon te xamuñu ne yow la, xanaa loolu. Kon nag bëgg gi noonu la dem, dañu yem ci bëgg Cheikh Ibra, seet ni bëggee sëñ bi ñu koy bëgg. Gëm gi ñëw, nit bu gëmee day dem ba mu yàgg mu doon li mu gëm. Waaw, boo gëmee dara te muy dëgg, da ngay dem ba mu yàgg nga doon, nga xam ne kenn dootu leen mën a xàmme. Te Cheikh Ibra Fall foofu la àggoon, dafa àggoon ci maanaa sëriñ bi dootu ko digal dara. Xamoon ngeen loolu ndax gëmu te xamoon ngeen ni ci mujjantalu dundam sëñ bi daaw ko digal dara. Xam nga nu ñu mujjee woon, lépp lu sëñ bi soxla mu ànd ko te dina ko xam. Moo tax mës naa wax ne ah doom Murid Sadikh yéen a ngi koy tiitaroo, li muy foor foor du dara. Man ba ma leen bàyyee Murid Sadikh yàgg na, man Sadikh laa. Ñu ne ko Fall Sadikh, gaa yi bu leen ko jéem a doon nag, am na ñoo xam bu ñu génn fi naan kon di jéem a doon Sadikh rek. Xam naa leen boo koy dégg nga gis ko commencé daal di koy bind ci Facebook, daal di koy def kiyam naan Murid Sadikh. Sadikh Cheikh Ibrahima neen man Murid Sadikh laa. Ñu ne ko lan? Mu ne man ndigal digluutuma ko, weesu naa ko bu yàgg. Ndigal dama koy dàq, yéen dee leen ko déglu. Man nag weesu naa déglu ndigal, xeeb naa ko. Man dama koy dàq. Lu sëñ Bamba soxla Nee na àggoon naa ak moom bu ma ne Ibra Fall takkal ma fii ab néeg, ma ne ko takkoon naa ko démb. Mu ne ma na mel nangam, ma ne ko meloon na ko de. Mu ne ma def ca nangam, ma ne ko defoon naa ko. Nii daa mujj lu sëñ bi bëgg dama koy xam def ko, sëñ bi xam ne def naa ko mu jeex. Nee na noonu la ñu mujj. Ah, saabiqun bil xayraat moo saa jox. Kon nag gëmum noonu la ñu war a jàngate gëmum, jëfam it noonu lañ ko war a jàngate. Xam nga moom jëf rek la xam. Dégg nga li benn waay wax, borom xam-xam bu yaatu, nee na xam nga lu yàq lu nu yàq ñun ñii, ñu ne ko waaw, mu ne dañuy jëf te duñu xam, dañuy xalaat te duñu jëf, ba mu yàgg ñuy jëf te duñu xalaat. Loolu rek a ñu yàq. Loo ñu gis dañuy jëf te duñu xam, wala ñu xam te duñu jëf. Ñun kañ lañuy dem? Te kon xam dafa war a ànd ak jëf. Cheikh Ibrahima dafa xamul nu muy jëfale sëñ Tuubaa. Nga sëñ Abdou, sëñ Mouhamadou Tasrif Sow nee na ma ndekete sëñ Tuubaa lu mës a bëgg, bu bëggee mu sax, Cheikh Ibrahima la koy sax. Maa ngi leen ko xamal nii sax, dama leen koy dolli rek. Gis nga ku ci bëggoon tey jii def dara mu barkeel, Baay Faal yi ñuy xeeb, boo ci kenn ne ko ñaanal ma ci rek, mu dem taxaw fa rek, Yàlla dana ko rus de, ndax Cheikh Ibrahima seen ñaan a gën a gaaw nag. Gaa yi taxaw na Allah ak Yàlla tey fa yooyu, Baay Faal yi liggéeyal Sëñ Tuubaa leen gën a gaaw nag. Ma xamal leen ko, Baye Cheikh Ndaw daana ma wax naa ma pays bi may kalaame nit, sëriñ si xamuñu ko sax, xamuñu sax ndax pays bi am na. Te nee na ku ma kalaame foofu lu ma wax ñu def. Te nee na Cheikh Ibrahima boole pays boobu. Waaw, kon nag waaw, xam naa de la may yàgg wax gaa yi di ko ree de, xam naa moom nee na mag, nee na ma gis nga nag yii, xam naa gaa yi xam nañ li may bëgg a wax sax. Mu ne ma nag yii duñu màndi de, te teen bi du jeex de, yow bëggkat bi del seet boo sonnee, ndax nee na sëñ bi du jeex. Murit yi loo xel ñu naan ko ba noppi toog di la xool ne la ay rek yow tàmbalee ko kat. Waaw, bu ko defee ñetti ñooñu kon triptyque boobu murit bu nekk da nga ko war a def sa bopp lal, xam luy bëgg nii ñu ko waxe, xam luy gëm, xam luy jëf. Teg ko nag ci bëgguk Cheikh Ibra ak gëmuk Cheikh Ibra ak jëfu Cheikh Ibra. Bu ko defee nag loolu mooy tax ñun ñëpp ñu mën a am lu ñu bëgg ci sëriñ bi, ndax Cheikh Ibra moom sëñ Tuubaa gërëm na ko. Sëñ Amadou Tasrif nee na ma sëñ Tuubaa lu mës a bëgg mu sax Cheikh Ibra la koy sax. Waaw, nee na ma dama am ba sëñ Tuubaa ne ma danga war a am kër ci dëkk bi, man moo ma ko nettali kër Talla Sène. Ne ma ne ko waa Mbàkke fu ñu ma tànnal ci njaarim rek baax na. Nee na mu daal di woo nit ne ko demal nga rëddal, seetal ko fu baax nga rëddal ko ko bu mu ma sori. Sëñ Amadou nee na ma kooku jóg bay dem, sëñ bi ne ko toogal, mu toog, mu ne woo leen Ibra Fall mu ñëw rëdd. Nee ñu daw wooyu ko diggante bu gàtt li kër Seex bi sori sori ak lu mu naan jariñ benn. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko danga demal seetal ko fu baax nga rëddal ko ko. Nee na Seex bi ci tànkam bu tedd bi la ma rëddalee kër gi, rëdd ko ba mu àgg, mu daal di dellu. Nee na kër googu ma dëkk fa, sëñ Tuubaa làqu rek ñu ne ma kër gi daa jege lool, dañ lay wutal feneen. Taxul da nga ko jege lool, sugu nga sax. Nee na ma bañ cee wax, daal di toxu fañ ma wax, waaye kër ga metti ma lool ndax sëñ Cheikh Ibra ko rëddoon. Ndekki Cheikh Ibra lu mu rëdd du rëcc. Mais ba ci jamono sëñ Abdou Lahat tawat naa ko sëñ Abdou Lahat, waaye nañ ko jëlee na mu demee tax sëñ Abdou Lahat mënuñu cee wax. Nee na ñuy dem ba mu yàgg sama doom bi ñuy wax Mama dem bitim réew ñëw ne ma bàyyi damaa gis kër gu jege jege kër sëñ Tuubaa di njaareem day jaay, jëndal naa la ko, mooy sama addiya ji ma la jox rek. Ma ne ko ah, Kër goo ma ne jëndal de gëma Cheikh Ibra Fall rëdd loon moo ko gëm. Ah, nañ dem ma xooli ko. Nee na bi ñu wàccee samay tànk daal daal damm ndax kër ga la. Nee na ma naa ndekete waa jooju bu ko rëddoon ma ñàkk. Moo sëñ bi ne ko toogal wàll leen ñu Ibra Fall. Sëñ Mahmoud Gaye nee na bari na nit ñi dëgg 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 dëgg. Mag ñi dañ lay dee ne la sëñ bi yombut a gis. Boo demee Cheikh Ibra ca la gën a gaawee. Nee na loolu am na ba tey ci njaareem. Nee na ma man damaa mas a xeex ak sama doomu ndey, sama doomu ndey, sama doomu baay, ma bom ko. Ma ne ko sëñ bi boom, mu ne ma déet, yéen déggu leen wala boom mooy ree di bom laa wax, bom mooy duma duma yu métti. Ma ne ko ah, maa ngi koy soog a xam ci wolof. Mu ne ma bom ko. Bi ma ko bomee nag ndeyam doon na koo xam ne ku mu tëkku doo fekke déwén. Ndeyam ne ma nii nga ko def. Ma ne ko waaw, mu ne ma ba déwén. Te nee na boobu sëñ Abdou Gaye sama baay moo yor daara kaamil ci nekkub sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Gaye mu jur sëñ Mahmoud Gaye. Sëñ Mahmoud dama ko nettali. Nee na ah ñu ñëw wax ko sama baay, sama baay ne ah moom de day doomi waaju baax, ginnaaw tëkku na Mahmoud amatuma ci yaakaar. Mais sama baay ngi yor jukkib alxuraan ba rangoñ yi sotti. Mu ne ba mu fi tëkkoo diw nii la, ba mu fi tëkkoo diw nii la, ba mu fi tëkkoo diw nii la, ndax borom ngërëm la, borom ngërëm a ko jur. Mën naa wax sax kooku ko jur. Nee na ko nag balaa déwén di nga xam ne nii nga ko def danga ko rëccu. Nee na sama baay sëñ Tuubaa lay liggéeyal ci biir daaray kaamil, waaye daf maa woo ba ma ñëw. Mu ne ma kenn de boo ci demee du ko mënal dara. Ne coow aw nii dem wax ko Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mahmoud Gaye moo ma nettali, nee na sama ndey jiital ma. Ne ñu dugg ci mbartal moom mu fël kër Seex. Ne agsi. Ne bañ agsi dëkk kër gaa ngi riir. Ñee ngay tudd Yàlla, ñee ngay topp. Nee na daal kër Cheikh Ibra doy na waar. Ne kër gaa ngi yëngu rek. Ne sama ndey nuyoo ba gis bëkk néeg yi ne leen soxna sëñ Mahmoud sëñ Abdou Gaye la. Dama am soxla su jam. Dañ ko ko wax rek mu ne naa agsi. Sëñ Mahmoud ne ba ma agsee, nee na mu ñu nuyoo moom mu ne ko ah diw kat da ko tëkku. Te tëkku na fa diw mu faatu, tëkk diw mu faatu, tëkk diw mu faatu. Bàyyam nag sëñ Tuubaa koy liggéeyloo ca daari kaamil, waaye nee na mënu ci dara. Ñu ñëw ci yow. Cheikh Ibra ne ko ah askan wi de moo ciy mujj far. Ay fan njaga ne ko léegi na ba demee nee ko askan wii ngeen nekk kii ciy gën a gudd fan. Dara la ko mënul. Ne ko dox naa diggam ak lépp luy lore far bésu tey bi. Dara mënulatu ko dara, garanti naa ci doole sëñ Bamba. Ah sëñ Mahmoud ne ma kooku de ba mu faatu léegi ëpp na 40 at te maa ngi fi. Moo tax Cheikh Ibra nee na kuñ tëkku nga tiit, gëmoo Yàlla, këla tëkku gëmul Yàlla moo mën a jàngale. Waaw, léeg-léeg gis ponkal muy bomb di tëkku nit te xamul ndax dana fekke déwén. Cheikh Ibra nañu góorgóorlu te xam ne tawhiidam mooy tawhiid dëgg.
Amuñu ndigalu def ko, waaye am nañu sañ-sañu def ko. Dama fas ne képp koo xam ne fekk woon nga démb ñëw fi tey, na nga fekk ëllëg si barke sëñ Fallou mi nga xam ne mooy Cheikh Ba Fall di sëñ Touba, ngeen ñëw jox àddiya sëñ Njaga, jaayante ko saayir ak baati, ndaxte sëñ Njaga dañoo bokk loo xam ne mënuma ko wax fii. Dañoo bokk démb ak bërki démb ci xare boo xam ne wute na bu Canada bi, te loolu mënuma ko fi nettali, waaye moom xam na, man xam naa. Kon nag képp ku yaakaar sëñ Touba, àddiya sëñ Fallou, ñu ñëw teg ak loxo sëñ Njaga Jóob. Jaa ngeen jëf, jaayante leen.
Nañ ko teg ci këll bi comme ça ñu.
Allahu xayran. Noo ngi leen di sant bu baax a baax. Di sëñ Amadou mi doon wax léegi, bi ñu xamante léegi mat nañ 40 at, mu ngi koy bëgg a mat 30 at ak nangam. Boobu ay gone lañ, boo génnee suñuy at lu doy waar lay doon. Waaye kat àndoon nañu di xare xare boo xam ne bi booba doon taalibe fañ dëkkoon yombul. Daj nañ ci loo xamante ne duñ ko wax nit, ndax ñi ci ëpp ci ñun dañoo xëy génne ñu ñun ñëpp bëccëg suñu këri baay, ne ñu ginnaaw Sëñ Tuubaa ngeen di tokki, dem leen topp. Moom nag boo gisee mu jóg wax li, waxu ko ngir bëggal ma dara, dafa fàttali ko rek, xam ne sëñ bi rek a jar a àndal. Dafa xool boppam, xool ma, xam ne sëñ bi pertement amu ci, yokk rek a ci am. Ndax boobu ay pantalon la ñuy sol ak i jiin, maak moom ay gone la ñu woon. Waaw, suñuy waajur génn ñu, ñun ñëpp ñu xatal ñu suñuy kër, boobu ñu topp sëñ bi rek. Waaw, looloo tax nag moom yëg-yëg boobu la am, moo tax mu jóg laaj ne. Waaye xam ngeen yéen ñi nekk ak moom fii, xam ngeen lii du jikko. Waaw, loolu daf ko kii rek, ndax ñun ba ñuy nafar ay jasaawu sakku rek, ay kii ak yooyu di ko bind, di ko jàng, di ko benn benn, lu ne ñu daj ko, boobu yàgg na. Waaye sëñ bi rek jaraan na. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant mbokk taalibe yëpp, di leen xamal ne Cheikh Ibra gëmam daf ci boole ngor. Nit ñi nañu am ngor, dañuy jàngale ngor. Gis nga, gëm bu ci ngor àndul doo du gëm. Ndax nee na bi mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa, wax naa ko ba tey, nee na moom jébbaluwul kese. Bokk teg nit ñi nga xam ne fi ne ni njébbalu gi ñu jébbalu yëpp jébbalu kese la, buñ gisee luñ xamul rek dootoo leen gis. Cheikh Ibra nee na bi may jébbalu ci Sëñ Tuubaa, damaa jébbalu fas kóllëre. Loolu amul. Gis nga, jébbalu fas kóllëre, nañ ci waxtaan, ndax jébbalu mooy joxe sa lépp, fas kóllëre mooy gis ak ñàkk gis, teew ak ñàkk teew, lépp yaa nga fa nga nekkoon te doo fi jóg. Te dinaa leen wax lu tax. Bi sëñ bi demee ci géej gi, wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fihi. Sëñ Basiiroo ko bind de, binduma ko de. Nee na Cheikh Ibra bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi la gënoon a doonu murit. Nee na daf ci boole woon diplomatie boo xam ne bii da daan def bis bu suba gu ne day xëy dem ci tubaab bi, ñaan audience kat ñu may ko ko, mu leen di leeral. Te kat moom xam na ni sëriñ bi daal lu muy liggéey, waaye wetu sayir la ñuy wan. Boobu sëñ baa ngi ci loxo tubaab bi, nit ñi jàpp ne dootul dellu si. Mu ne wa sëñ Basiiru ne wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina. Te kat bi sëñ bi dem, li moyen di niiw niiw, nga xam ne xam fu sëñ Tuubaa ne ni mu daan jafee, daana ko xam fu sëñ bi yenn mu xam. Wa an ay baladin huwa fii, dëkk bu mu fanaan mu xam. Xam ngeen Cheikh Ibra Fall digganteem ak sëñ Tuubaa du ay caaxaan de. Dafa am taalibeem bu ñu wax Baye Seck Gaye Ndiaye, ñi ko xam ci yéen bariwul. Baye Seck Gaye Ndiaye téere lëmm laa am ci moom ci ay mox ji saatam, te taalibeem Cheikh Ibra Fall la, ab séeréer la woon, Gaye Ndiaye la dëkkoon. Daa xëy ne dafay laaj tundu séeréer yépp, da leen di laaj, daa am woy wuñ daan woy ci lëlu séeréer, mu bëgg saltige bu ko mën a wax woy bi fu mu jógee nag ko wax. Maa ngi ñëw ci Cheikh Ibra de, bi sëñ bi nekkee ci géej gi, ñu ne ko ban woy la, mu ne Omar Mbaayoo Mbaayaan jéggi géej gi Mbaayaan bi séeréer, lu tax ngeen koy wax? Yéen a may dégg. Boobu dañ ko daan kase gi ci séeréer yi naan Omar Mbaayoo Mbaayaan jéggi géej gi Mbaayaan. Baye Seck Gaye Ndiaye woo ñëpp ne nañ ko woowal xamkatu séeréer yëpp, kuñ ko wax nga ne xaw ma fu woy yu jógee, dañoo xëy rek dégg ko. Mu ne booba juddooguma, ganeeguma jamono, woy wi nekk ci seen biir. Booba su ma ñëwee ni ma war a nekk ak Cheikh Ibrahima, mu ne mu di ma yónni ci Serigne Touba, loolu lañ doon wax.
Daal di wax ne xanaa xamu leen ne fu Sëriñ Tuubaa fanaan ci géej gi, fu mu fanaan rek ci géej gi, guddi gu ne Cheikh Ibra Fall yónni ma, ma jéggi géej gi, siyaare sëriñ bi, wax ko li Cheikh Ibra wax, mu wax ma li ma wax, ma dellu si wax. 8 at. Xamoon ngeen ni Cheikh Ibra amoon na doom bi ñu doon woowee soxna picc, picc Fall. Xam ngeen lu tax? Picc Kongo lañ ko daan woowee. Cheikh Ibra Fall mbiram neexut a xam de. Waaw, kooku moom jigéen la woon, waaye sëñ bi nee na fi mu nekk ci géej gi guddi gu ne mu gis ko. Te doom Cheikh Ibra ju jigéen la. Waaw, nee na jéggil géej gi mbaayam man mi maa taxoon ñuy wax. Moo tax mu ne wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii wa yukallimu dawla wa yubayyinu lahum haqiqatahu. Danaan wax ak gouvernance yi, di wax ak tubaab yi, di leen leeral xaqiqa Sëñ Tuuba. Waaw, da xam nga lu mu leen daan wax? Bi annahu waasiqun, ne Cheikh Ibrahima da leen daan wax ne gëm naa ne lii ma leen di wax moo am. Yéen tubaab, li ngeen bëgg Sëñ Tuuba bëgg ko, leen bëgg bëggu leen. Kon ay naafeq leen dajale, waaye waru leen a daje, ndax àdduna képp ngeen bëgg, àdduna képp la bañ. Lu ko waral? Kon kay naafeq leen boole ak am. Te kat moo la gën a xam ne Cheikh Ibra moo la gën a xam ne sëñ bi day liggéey ngir ñun. Léegi nag nit ñi dañ ko daan yedd ca Ndar, naan ko yow xoola tubaab bi ni def sa sëriñ bi, te foo jóg ñu ngi la fekk ngay jaxasoo tubaab bi. Mun leen tubaab yi yóbbu sëñ bi ci géej gi wala sëñ bi leen yóbbu? Ñu ne ko tubaab bee ko yóbbu. Mu ne da ngeen amul xam-xam, sëriñ tubaab moo yóbbu tubaab bi ci géej gi, ndax moo ñaan Yàlla mu jox ko ñu am kattan. Boobu da ngeen a gis nit ku ñuul ko am bato, kattanu man ko teg nattu yi nit ku ñuul mënu ko amul, kattanu mën ko yóbbu fu mu tumuranke dëgg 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 nit ku ñuul mënu ko. Nit ku ñuul boobu xamuñu fenn fu ñu dem dañ leen fa yóbbu. Moo tax Sëriñ Tuubaa moo ñaanoon Yàlla jox ko noon yu mat noon ngir liggéey bi toll ni mu war a toll. Te tey jii léeg-léeg nga gis koo xamante ne ki day taxaw, voilà, quand la France est venue avec sa mission civilisatrice, tubaab bi ñu ban yi làkki tubaab. Te kat Serigne Saliou Mbacké, Yàlla Yàlla yokk leeram, nee na dafa am ko doon ñëw France, mu ne ko boo fa demee bu nettali diggante tubaab bi ak sëriñ bi, ndax tubaab yaa ngi jébbul. Te waaw yéen ginnaaw moom jéggal na leen ba noppi, lu xuloo boo xam ne borom jéggale na ba ne afawtu anil lax daay turan li ci man, loo ngeen ñi nettaliwaat ci xuloo bi? Déet, dama leen di laaj. Te léeg-léeg gis koo xam ne conférence lëmm la ci def, tubaab yi, tubaab yi, tubaab yi, tubaab yi, lu ne mu dugg ci. Te kat boo demee tubaab la jàng ba toog foofu, tubaab yi nangam, ñu naan ndeysaan ak yeewu, fekk dara yeewuwul. Ndax afawtu anil lax daay, yow ndeyi mbilli ji nee na jéggal na ay noonu turan, te dafa dog li wa ci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa, du ma fay. Yow nga dellu si waat di bëgg a fay. Moo taxit bu jëkk buñ daan def conférence Europe, tubaab yee fa yëpp, waaye buñ ñëwee di leen xas te ñoom defuñu ko woon, seeni maama ko defal, ñu seen xel dafa rëy, ñu ne ñii dañ lay woo ci seen biir ba benn ba xëy daanu rey la, ndax li ñuy wax ci tubaab. Waaw, moo tax mission sëriñ bi dañu war a xam ni ñu koy defee. Cheikh Ibra noonu la doon def, ngor la am. Te ñun dañoo goree di goree di, maanaam lu ñu sëriñ bi defal fàtte nañ. Te Cheikh Ibra lu ko Sëriñ Touba mas a defal du ko fàtte mukk, te ci ngor rek la doon dox. Xam nga sëriñ bi mas na ko ne Ibra Fall liggéeyal nga ma boobu martaba kenn mësu koo gis, liggéeyal nga ma ba loo gisati yaa ko. Loolu mës ngeen ko dégg ci tasawuf. Man ne boo doon man la ko ma ko waxati dama ko naan ah maa moom jaww ji. Mu ne waaw, man ko diw daf maa contre ba mu noyeeti de, moom dana xam ne dama moom ay ko rek. Waaw, gannaaw maa moom lépp dana xam ne yoonam nekk ci. Maa moom ruuyi. Mu ne waaw, ma ne ko reyal ma diw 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 bu mu amati dara bu gaa yi. Xam naa ne ñun ñi ku ci Sëñ Tuubaa feeñu waatoon ne la liggéeyal nga ma ba loo gisati yaa ko moom, Day waa ji ne nit ñi dañu dugg coono boo xam ne bii. Waa xam nga lu ko Cheikh Ibra tontu? Mu ne ko wëlbatil ma sama mbari bët ba mu ma gisatu lu dul yow. Waaw nag ngëm gu ngor lalu du ngëm. Ngëm goo xam ne fas kóllëre lalu ko du ngëm. Sëñ Bassirou nee na bi fi sëñ Touba jógee, sëñ Modou Moustapha daf maa yónni ne ma wëral kër yu bari wax ak nit ñi, ñu fàttali leen ndigal yi ak sumb yi ak li sëñ bi digle woon. Waaye nee na ñu bari dañu naan mag ñi dañoo waroon ginnaaw sëñ Modou Moustapha. Déedéet, mag ñi boo masaan ñëw dañ la naan demal ànd ak saab taw mu ñun ka ñu gisoon moom suñu wàllu wéy loolu lañ la daan def li ñu war a def seen diggante ak sëñ ba noppi ne la suñu wàllu wéy ne waaye saab taw ngi ànd leen ngeen bokk liggéey, maanaam mu mel ni li ñuy wax génération. Mag ñi loolu lañ daan wax, ndax booba sëñ Tuubaa fees na seen xol ba ànd te kenn mënul, waaye nag yàqaluñ ko dara nag. Ah, sëñ Bassirou nee na mu mel ni wax ji ñoom dafa mel dañ leen ko téléphone, koo dem rek mu ne ñun de suñu wàllu wéy na kenn gisoon moom liggéeyal ñu. Léegi nag diwa ngi nii daal di woo taawam ne àndal ak man. Xam nga loolu rafet. Waaye nee na li tax ma xam ne Cheikh Ibra Fall kenn xamul lu mu doon. Nee na ba ñu jub këram sëñ Bassirou nee na maa ngi naan moom itam li gaa yi wax lay wax rek, waaye ne ba màccee laa xam ne du ko ñu tëkkale nag. Mais damaa ñëw ne ko Cheikh Moustapha ma yebal léegi lii la wax, mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ah Ibrahima kat mu ne Fall, mu ne nañu woon ñëpp nañ ñëw. Ñuy woote nee na ba kër gi fees del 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 del, mu ne ah ñun de dañ doon liggéeyal ku bëggul dara ba gis ku bëgg dara. Kon noo ngi soog a tàmbali liggéey, noo ngi soog a amul sëriñ, noo ngi soog a doon murid, ndax ñun borom lañ dajale woon. Léegi sëriñ baa ngi soog a ñëw, liggéey baa ngi soog a tàmbali. Nee na keroog laa ne kii kat du morom kat. Déggal loolu sëñ Tuubaa lu mu bëggoon, Cheikh Ibrahima mu amul dégg nga xam ne alal lu mu bari bari danaa leen sànni fële, ah daraja joo mën a am faale ko, faalewul adduna, xamul soxlawul dara. Cheikh Ibrahima ne kuy liggéeyal ku bëggul dara, boo gisee ku bëgg dara yaa ngi soog a am sëriñ. Loolu moom moomu xel doy na kéemaan sëñ. Ndeysaan sëñ Fallou daa ma sa ñëw ci moom ne ko man de Fall daa am lu mu gis sëñ Modou Moustapha sama mag yi. Sëñ Fallou ku yàgg bëgg sëñ Modou Moustapha. Xam nga lu tax mu bëgg sëñ Modou Moustapha? Sëñ Fallou xamul ku dul sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha xamul ku dul sëñ Fallou. Maa la wax ñoom mosuñoo tàggoo, maa la ko xamal. Ba nu ganee jamono ba ni ñu nekk noonu mosuñoo tàggoo, ñoo bokk lépp nag, bokk ku leen jàngal fépp, bokk lépp. Gis nga bi sëñ Tuubaa jógee, sëñ Fallou daa dem ci Cheikh Ibra ne ko ah sëñ bi de bari na fi, wàcc na fi ñu am doole, wàcc na fi rakk am doole, wàcc fi cheikh yu am doole, ma bëgg Fall nga ñaanal sama mag bu ndaw. Cheikh Ibra ne ko ah sëñ Fallou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah sa rakki sëñ Tuubaa yooyu loo leen may doole? Mu ne ko topp seen mag. Mu ne ko yow dama topp sa mag. Cheikh yi lu leen may doole? Mu ne ko topp seen sëriñ. Mu ne ko def ko sëriñ te topp ko. Kenn ku ne la ko may doole mooy loolu, yow demal topp tool loolu rek te xam ne li nga bëgg lépp di nga ko am. Moo tax sëñ Fallou daan wax sëñ Mourou Moustapha sama mag ju baax. Waaye nee naa leen ku sëñ Fallou ne ko baax nga kenn gënul, man maa la ko xam. Te sëñ Fallou daawul jar ci tur sëñ Mourou Moustapha, moo tax wor ma mooy yoonu murid. Waaw, ngor mooy lépp. Am na ñoo xamante ni ñu fi mu ne ni fañ leen defare woon, fi mu ne bëggatuñ faa jaar sax ndax gore bi. Waaw, xam nga daa am sëriñ bu mas a nelaw, ñu ñëw ci dëkk ne leen sëñ bi kat nelaw na, mën naa wax turam sax waaye jarul, ci doomi sëñ Tuubaa yi la. Waaye doom ji mu fi wëcc nag moom fukki at ak nangam la am. Dëkk boobu yëpp ci moom lañ jébbaloon, mag ñi commencé gisee ne kon nag nañ wuti fu ñu jëm, ndax fukki at ak ñeent ak ñaar ak yooyu nag moom topp ko moom wax dëgg yàlla kooku du xam lu mu lay digal bay xam lu muy def, kooku ci jàngale toll.
Mën naa wax waaja ko def. Waaja nee na jëfi Cheikh Ibra laa andi teg rek, waa dëkk bépp jébbalu ci sëñ boobu. Te 14 at la am. Ndax nee na dama faa daanu jël bu metti. Nee na ëkk sax bu ko diw bàyyi woon nim ñu defare nii, war nañoo dem sukk ci ëkk nga jébbalu. Mag ñëpp ne ma wax nga dëgg. Naa leen man la yéene ko reeti mais sax bàyyi ngi toog, ma ne ko ci nga bokk. Waaw, ne ko ëkk sax bu ko fi bàyyi woon war nañoo jébbalu. Ñooñu ba léegi koo koy seen sëriñ ñu ngi fi ci jamono. Kon ak murit ngor ci la bokk, ak bañ a fàtte démb. Te Cheikh Ibra noonu la meloon, ak bañ a gis lenn loo xam ne da nga koy jiital teg ci sëriñ. Cheikh Ibra mosul jiital dara ci àdduna teg ci sëriñ. Maanaam alal mosu koo, Cheikh Ibra fonkul woon sax alal. Xam nga lu mu doon doyee alal? Liggéeyal sëriñ bi. Waaw, doyoo ko leneen. Xalifaam yi tamit gis nga leen, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Mortala, sëñ Abdou Sakkoor, ba ci sëñ Modou Aminta mi, amu ci kenn koo xamante ne kii lu nekk tàbbiwul sa loxo, waaye amoo dara, ay xotti kër rek nga am. Lu ñu am jox nañ ko sëñ bi. Te sëñ Cheikh jëmb mi ci la nekk, Yàlla na fi yàgg ci wér. Gis ngeen ba mu fi toogee léegi lim liggéey, moo tax nañ góorgóorlu bu baax ci addiya yi jëm ci moom. Nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax kat Baye Thierno nee na ma Cheikh Ibra daa mos ne doom yeneen yi sàmba buy xanaa xamul leen ne ñax mu nit dagg te ma tax ñax moomu fu mu mën na ne danañ fa fekk ne ma diw doomi diw moo ma dagg te ma tax. Dërëm bu nit joxe te ma tax ba bis pénc foo ko joxe dërëm boobu dana dikk ba fekk ma fa ma ne, ne ma diw doomi diw moo ma joxe ngir yow te nangam la ci fas. Daal di wax ne ah waaw.
Maa ngi jéggalu ci kàddu bi, dama bëgg fi seen njaga daanelee ko rek ñu def noonu, ku fi teew ci mbooloo mi rek mu barkeelu ci addi gi war a dem kër Serigne Cheikh Jëmm ci korite, ci koor gi, ndax ñëpp xam nañ Baye Fall moom ak weeru ko Serigne Cheikh Jëmm ma ngay toggi ndogu. Te fi mu toll nii waa Canada yépp ñi ngi dajaloo di dem, nañ barkeelu ku ci nekk rek la nga amoon ci soxla nga fas ko ci la ngay joxe, yóbbul ko ci addi gi jëm Serigne Cheikh Jëmm, ndax xam nañ ni moom wërsëgam bi ñu doon wax ku ne mu fas ko lu mu bëgg rek dana mat. Barke Cheikh Ibrahima jéggul.
Na am ñu jóg laaj ko, ñu daal di ciy jubluwaay. Loolu kat mooy liggéeyu Baye Fall. Sëñ Modou Aminta kat da daan wax seen màggal gi nu mu def, ñu ne ko ah lekk nañu, naan nañu, waxtaan nañu, mu ne ah loolu kat du yoonu Baye Fall. Nee na màggalu Baye Fall moom dañ naan lii lañ jox sëñ bi, kon am lii am sëñ bi tàmbalee ko. Waaw. Waaw, na ci ñëpp yëngatu, na ci ñëpp góorgóorlu. Waaw, te kenn ku ne fas ci li nga bëgg, ndax ci sëñ Cheikh Jëmb Fall la jëm. Te sëñ Cheikh Jëmb xam ngeen ne dërëm bu tàbbi ci loxoom Cheikh Sidi Mokhtar la. Loolu moom defe naa ne kenn umpalewu ko fi. Bismillah. Kon nag na ci ñëpp jëf. Waaw, na ci ñëpp jëf. Waaw, waaw, moo tax. Waaw, man naa yaakaar ne foofu xam naa ne neexul sax. Waaw, ñun xam nga dañuy war a sant te koor geeg yooyu, loolu mat naa bàyyi xel, bokk na ci nitu. Waaw, bàyyi xel ñi woor ak yooyu. Waaw, baax na ci. Jërë ngeen jëf, na ci ñëpp jëf, na ci ñëpp jëf, te xam ne kat seetaan ñeetaan. Waaw, ñeetaan. Waaw, dama am góor gu daan soññee naan ku bay góob, ku bayu doo góob dara. Loolu la daan wax de, seetaan ñeetaan. Waaw, bu ñuy laaj ngir sëriñ bi mën ngaa toog denc sa li nga yor, waaye nee naa leen ba nga ko man, ba nga ko man. Saa boo ci dencee dara, boo jàddee fenn rek ci mbedd da ngay ba nga ko man, ndax addiye rek kay def nga toll ci mbir mu jafe, xalaat loo mas a def képp rek mu faj sa aajo ci yoonu murid. Kon nag ni ci ñëpp góorgóorlu, ñu joxe ko te def ko te Yàlla tax.
Te buñ ko def ngir liñ ko wax, nañ ko joxe te Yàlla képp tax. Na ci ñëpp góorgóorlu. Sëñ Ousmane. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax. Xam nga dama leen di faral di wax ne yoonu murit Cheikh Ibra Fall fi mu ko jëlee alxuraan kese la. Boo gisee may faral di waxtaane ni dafa am lu tax, ndax bu fekkonte ne am na koo xam ne du amub sëriñ, ab yonent lay doon. Ab yonent rek dul am sëriñ xanaa. Te yonent yi suñ borom da leen di tegtal ko ñu war a roy. Yonent Yàlla Moussa dégg ngeen ko ci diggante bu siiw bi ak xullar, dégg ngeen ko bu baax, yàgg naa koo leeral ngeen di ko dégg. Waaye dafa am point yoo xam ne yi dañ ko ci war di gën a leeral, bu ko defee ñu tëjee ko. Mooy baatu topp, waxoon naa leen sànq ne dinaa ko toj, bokkul ak baatu roy. Te nit ñi dañoo bëgg defe ne yoonu Yàlla topp rek, roy rek la, du amul topp. Te topp ak roy bokkuñu, ndax saxaabatu rasul yi dañoo boole woon topp ak roy. Dañ doon roy yonent bi ba noppi topp. Xam nga topp moo waral ñu ne xare sàngam am na, diw kat jëlal drapeau bi, boo daanoo na ko diw jël, ñëpp daal di xool xam ne diw day faatu tey. Loolu du roy, loolu lan la? Topp bakkan taxaw ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas na jëlal drapeau bi, boo noppee ne ko diw jël, bu noppee ne ko diw jël, ba ka muy mujjee wax ñooñu ñëpp xam nañ ne keroog la ñu gëjee yendu àdduna. Loolu topp képp ko mën a jox nit, waaye du roy, parce que royatuñ ko, ndax moom mu ngi dund te nee na leen di ngeen dee. Bu doon danga koy roy danga ko naan ah déet, da ngay jëkke dee kay ba roy la, ah waaye jékki-jékki rek naa may da ngay kii drapeau bi après boo noppee jox ko kii. Waaye topp a tax ñu nangu loolu. Sallallahu alayhi wa sallam xare wax na leen ne lu yàgg-yàgg bu leen wàcc xeer wi, ña wàccoon xeer wi yëpp a dee. Kon topp la Cheikh Ibra doon jàngale si, ndax topp sax jëmmi topp sax am na saaba yu ciy def ay njuumte. Cheikh Ibra nañ ñëw di ñu jàngal jëmmi topp, ndax topp dafa am lu ci war lu bari. Mooy ki ngay topp mooy abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa alamnaahu min ladunna ilman. Boo ko jar topp de, waxuñu nag koo romb rek ne bisimilah topp ci ginnaaw, ndax gis ngeen ne Cheikh Ibrahima bu muy jébbalu dégg ngeen li mu wax. Kon topp dafa am lu ko waral, te Cheikh Ibrahima topp la doon jàngale si. Fii la fekk nag roy ndigal, roy mooy sharia, topp nag mooy aqiiqa. Topp dëgg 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 mooy tax am ngërëmal Yàlla, ndax topp ci lañ lay laajee sa bakkan, ci lañ lay laajee sa alal. Léegi nag Moussa, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Déggal boobu wax rek doyoon na conférence. Xudar, ndax duma la topp nga xamal ma li nga xam ne ku ko xam da nga jub. Kon yow mursid nga, rushda jee tax yow mursid nga, yow da nga jubal nit te dootul dëng. Njub gu nit dootul dëng nag daa bokkul ak njub goo xam ne lu ne mën na ko caa jële. Xanaa xamoo njub gu nit dootul dëng mooy lan? Ngërëmal Yàlla. Fekk ku Yàlla gërëm nga fexe ba mu gërëm, kooku dootoo dëng mukk. Waaw, moo tax gis nga Sëñ Tuubaa lettre yu bari yu mu bind mag ñi rek dan laa suxta ba'dahu lay wax. Loolu la bind borom Daaru Muxti ne ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne mer dootu ci topp de, sànje dootu ci topp, jeex na. Loolu ngërëm loolu la koy maye bokkut ak lii gaa yi wax. Moo tax Moussa ne Xudar man yonent laa, yonent bu dee soxla woo loolu xamal ne kenn mënu ko ñàkk. Koo fi gis amul kilifa day wax rek, fenn la demul. Kilifa ku ko amul doo dem fenn. Ndax dafa am nit ku baax ku ne man li ma jaaxal mooy li Yàlla bind yëpp nangu na kilifteef, nit rek ngay gis muy dox naan awma kilifa. Ñu ne ko ah waaw, li Yàlla bind yëpp nu mu amee kilifteef? Mu ne ah dàngin mooy lan? Ñu ne ko yii mooy golo goo xam ne golo yi ndaw yi ñemewuñu ko, bu ne tëll golo yëpp dañuy réglé. Mu ne kon golo yi ñoom nangu nañ kilifteef, xam nañ ne dàngin du seen morom.
Ñu ne ko waaw, mu ne kon golo yi ñoo gën a yeewu nit foofu, ndax ñoo am nañ kilifa. Ñu ne ko ak lan? Mu ne xàbban mooy lan? Ñu ne ko fii mooy nag mag a mag woo xam ne buy dox du dox ci biir nag yi, ci wet gi lay dox, ci ginnaaw di dox ndànk. Léeg-léeg mu ne nag yëpp rek la. Mu ne nag yi sax nangu nañ kilifteef, waaye doomu aadamaa ngi naan aw ma kilifa ba tey. Nee na jaan it boo déggee ñu ne ñàngoor, xamal ne du jaan yii de. Nee na nag li ko jaaxal mooy lépp lu Yàlla bind nangu na kilifteef ba mu des nit rek ngay gis mu ne aw ma kilifa. Ndax du ma la topp nga wan ma loo xam ne ni su ma ko xamee dinaa jub te dootuma dëng. Waaye lu mu ko wax ba léegi nii, loolu lan moo tax ñu bëgg koo dindi ci lislaam? Fa in ittabaxtani fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Soo ma toppee doo laaj de. Yoon woowu xam nga ne fa ko Cheikh Ibra jële sori na. Man ku ma topp du laaj, te gars yi nee nañ koo topp léegi da nga ko war a laaj. Waa gars yi du ngeen lijjanti lool. Ah, da nga koy laaj sëñ, da nga koy laaj masala bu xamul masala matul sëriñ, nangam nangam, lu mu def dala ko war a wax, nangam nangam, li xew léegi nangam nangam. Te ka ñuy wax ne da nga ko war a laaj masala mooy ki yem ci jàng, kooku moom laaj ko ba muy bëgg a dee. Waaye ki nga xam ne ni kii abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa alamnaahu min ladunna ilman, ki nga xam ne ilmu ladunniya ca lay xam, kooku boo sukkee ci moom fala tasalni an shay'in, doo laaj dara, luñ la digal nga def ko. Moo tax kuy wut da ngay wut koo xamante ni kii da laa wóor ne ilmu ladunniya la yor, bareetul nag, waaye am na de, ba tey am na, ndax Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg ci wér, nee na li Sëñ Tuubaa di def ma di ko yëg, yéen a ko déggandoo, man waxuma ko, ndax boo waxee ñu addis kat lan la ñuy wax, moom moo ko wax ci jumaa ji ne li Sëñ Tuubaa def mi ngi agsi ci man ma di ko yëg. Sëñ Fàllum sëñ Abdou Xaadir mi bi mu ko joxee jumaa ji lu mu wax, dane sëñ Tuubaa moo bëgg sëñ Abdou Xaadir dellusiwaat fii, noonu la ko waxee kat. Kon kooku moo jar a topp. Te fi mu nekk ni kooku kat léeg-léeg mu wax nga gis ko ne wala fee di wane da nga am daraja naa waa man de noonu moom gisoo ma ko moom. Waaw waaw. Kon nag la Moussa waxoon rek, sa tajiduni insha allahu sabiran wala axsi laka amra, loolu mooy murid de. Gisoo baatu murid saadix, saatu murid saadix gi sax mooy saabir, sabr, foofu la jóge. Kon nag nañ góorgóorlu baax, xam naa ne li des ci xëdd waaj ko jot na, te itam ñoo ngi ci weeru koor, te dafa bokk ci bienséance li ma sëñ bi doon wax, am xel di bàyyi xel ñi ci des. Li gën a yéeme ci àdduna mooy nit koo xam ne bàyyiwul xel kenn. Waaw, te am na ñu mel noonu, te loolu bokkul ci taalibe nag. Ak taalibe mooy ak nite, fa nite tàmbalee fa mu yem, fa la taalibe yem. Képp koo xam ne doxaloo ak nite, xamal ne doxaloo ak taalibe. Sëñ Tuubaa dafa ñëw ngir niteel nit ñi, ba ñooñu di niteel ñeneen. Seexal du dara lu may niteel nit ba mu mën a niteel keneen, ba keneen mën a jaar ci nite kooku doon nit. Loolu mooy seexal de. Waaye ñu nga ne dañ maa seexal ba noppi def ñëppi kon ba nga xam ne ki kenn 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 ku mën a tee doon nit sax ci buy ànd ak yow amul. Xoolal li Sëriñ Tuubaa defar ci àdduna, xoolal li Cheikh Ibra defar ci àdduna, xoolal mag ñi liñ defar ci àdduna, xoolal ñooñu ni ñu meloon, nite gi nekkoon ci ñoom ak excellence bi nekkoon ci ñoom. Ab murit, Cheikh sëñ Cheikh Fall daanañu wax ne ab Baye Fall bu toogee ba fenn ñu ne ko ñu koy wax naka la rek dootul ab Baye Fall. Nen ak Baye Fall war naa àgg ci xel ak xam-xam ak yar teggin ak jëf foo xam ne fa mu ne mooy wan nit ñi naka la. Waaye ah Baye Fall li nga def di waroo ko def, nee na foo ko dégg ba nga koy def génn nga yoon. Baye Fall kay dañ ko naan ah Baye Fall de xaw ma woon ne nii la, mu ne waaw nii la. Kon nag nañu xam ne mission bu diis la, foo ne yaa war a wane naka la. Sëñ Cheikh Fall nee na waaye kenn waru laa wan naka la. Te léeg-léeg nga gis kuñ naan Baye Fall la waaye fu mu ne daanaka lu fa jubadi lu ne rek moo koy def. Am na ñoo xam ne nag dañ jàpp ne ak Baye Fall mooy tooñ.
Baye Fall mooy fekk luñ ne lii nga ne duma ko def ndax Baye Fall la. Waaw, kon nag loolu amul. Il était plein plein de prévenance pour les autorités. Dégg nga ko, moral bi mu amoon ak ni mu fonke woon kilifa, ni mu fonke woon Sëñ Tuubaa, nii la fonke woon nguur gi. Cheikh Ibrahima, waaw, musta ginnaawal dara ci kilifteef, lépp la fonkoon. Ba noppi gis nga sëriñu diini yi ngay gis nii, kenn ku ci nekk fonkoon na la fonk goo xam ne Cheikh Ibra Fall. Te léeg-léeg gis Baye Fall boo xam ne koo tudd mu ne ah kooku de du dara, daal di wax bu baat boo xam ne doy ni kéemaan. Jëlee ko ci Cheikh Ibra. Sëñ Amad Baru Njëgeen keroog ko Cheikh Ibra gisee ci otoraay, Cheikh Ibra da koy xool ba mu yàgg mu jóg taxaw ñëw ba ci moom nuyu ko. Te boobu ñoo bokk dëkk Thiès, waaye otoraay lañ daje. Cheikh Ibra ne ko ah yow yaa toog nii? Mu ne ko waaw man la kay. Mu ne ko yow la sëñ Bamba ne ko jullee mu texe. Sëñ Amad Baru Njëgeen ne keroog laa xam ne kii moom du nit. Daa ne ni Sëriñ Touba moo ma feeñu guddi, waxuma ko ku Yàlla bind, nee ma Ahmadou Bara koo jullee mu texe. Nee na musuma ko wax doom, musuma ko waxu taalibe. Cheikh Ibra di ma xool ba mu yàgg mu ne ah yow la ne koo jullee mu texe. Nee na ci laa tax man xam ne kii moom ku ko boole ci nit ñi xamoo li ngay def, nga xam ne lu Sëñ Tuubaa wax nit sax xam na ko Cheikh Ibra. Waaw, ah am na koo xam ne kii Sëñ Tuubaa da ko mas a defal loo xam ne dégguñu kenn ku mu ko mas a defal. Sëñ Mahamadou Gaye ma ko nettali ne ma sama mag la. Nee na Sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko summiku, gane la, mu summiku, sëñ bi di sos xalima gaay di bind ci yaram. Wallaahi ne topp yaram wi bind dënn beeg loxo yi yëpp ba mu àgg ne ko solo sa yére. Nee na loolu ba ko sëñ bi defalee, sëñ Mahmoud nee na ma daa génn daje ku tëdd ci buntu kër. Nee na kooku daal moo ko woo, am lu mu ko jox, am lu mu def ak moom, mu xool gisatul mbind mi. Mu dem ci bàyyam ne ko man de ku tedd ki daf maa woowoon waaye dem bind sama yaram yëpp. Mu ne ko ana mbind ma? Mu ne ko daal daa am ku ma dajal fii mu tëdd fii, waaye daal am na lu mu def ak man daal bind ma deñ na. Nee na sama bàyyi ne ko Cheikh Ibrahima la moo ko jël, man xam naa ko ndax fan yii yëpp mu ngi foofu. Dëgg naa day génn Cheikh Ibrahima ne ah lii ëpp na ci gone. Waaw, ne lii ëpp na ci gone. Am na ku sëñ bi mas a bind lettre ne ko demal ne ca Ndar ne ko neen Cheikh Ibrahima Fall mu jox ma nangam. Waa ji jox ko lettre bi, Cheikh Ibrahima jàng ko ba noppi, mu naan Cheikh Ibrahima ana lettre bi? Cheikh Ibrahima ne ko yow nag da ne ko mat a dimbali nga. Yow am sëñ Tuubaa yónnee ci man nga am ko ngir loolu ma jox la li mu yónnee ba nag joxaat la lettre, jaaral nii nel mot. Yow am lettre sëñ Bamba waru la yow. Kon nag ñoo ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Te lii ñu bañ ko def waxtaanu maanaam daanu rek ak dañ doon màggal Cheikh Ibrahima. Damaa bëgg ñu góorgóorlu lu mu tuuti tuuti ñu seetaat sunu taalibe, seet nu ñu bëggee sëñ bi, seet nu ñu gëmee sëñ bi, seet nu ñu koy jëfale. Sëñ bi kenn du ko bëggee nu la neex, kenn du ko gëmee nu la neex, kenn du ko jëfale nu la neex. Da nga koy jëf ci kaw nii ñi mu gërëm rek, ni ñu ko jëfale ak ni ñu ko gëmee ak ni ñu ko bëggee. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu sama borom may dégg ak topp. Waaw, te sama borom yàggal fi sunu kilifa yi sunu kanam bu baax, te may ñu jekku ndigal. Noo ngi gërëm nag ñi sant Mbàkke ci toogaay bu yàgg, di gërëm sëñ Manel Fall mi, di gërëm sëñ Babacar, di ko sant bu baax a baax, di sant sëñ Samb mi nga xam ne moom mooy jëwriñ bi, di sant ñi mu àndal ñëpp doon liggéey, di leen xamal ne nañu sant ñun ñëpp, di sant suñu mbokk jigéen ñi, di sant ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di ñaan Cheikh Ibra Yàlla nanu boole gërëm ci bis bi, ngërëm loo xam ne dootuñu tàggoog moom. Ni mu koy defee nag du ne daf nu koy ñaanal, kenn ku ne da lay awale foo koy amee, ndax Cheikh Ibra ay ñaanal yooyu amul ci moom, moom jëf rek am ci moom. Kon mu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon ma jox sëñ Manel mu tëj waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, kon nag xam naa ne lépp mat na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.